Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, waaye rawante na nag bokk yi nga xam ne ñooy taalibe ya nekk Italie, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal jëwriñam ji nga xamante ne bii moo ne ci kanamam yore kàddoom di Cheikh Mouhamadoul Bachir, yàlla na ko sunu borom sàmm te aar ko te musal ko ba mbooleem luy yittey mag ñi sunu borom dëppale ko ak man-manam ba mu ko matale. Ñu toog fii nag ci këram, mu fas yéene yëkkati kàddu gu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa jëm ci mbooleem taalibe boo xam ne yaa ngi yewwoo Italie, muy taalibe bu góor ak bu jigéen ak fu mu mën a bokk. Ndigal lii di bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, saa yoo déggee kaddu Cheikh Mahamadul Basir, na nga jàpp ne ndigal loola yow képp yaa ko moom. Loolu moo tax nag ñu àndandoo ak mbooloo mii Serigne Moubarak loo nekk nii ànd ak mbooloo mi mu àndal déglu kaddu yi Cheikh Mahamadul Basir. Su noppee ñun ñëpp ñu fa maase jëfa ndigal loolu nga xam ne Cheikh Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa digal na ko waa Italie, waaye jaarale ko ci Cheikh Mahamadul Basir. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki taalibe yi murid yi nekk ci Italie gépp, ñu ngi yëkkat suñu kaddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba. Kaddu yi nag kaddu yi ndigal yu bàyyi ko ci moom, muy ndigal loo xam ne xam ngeen ne ci màggal Touba gi ci waxtaan wu mujj junjoon naa ci ne incha allah bu ñu àggee ca nawet bi jeex feek janvier, sëñ bi sumb na ab liggéey bu rëy, ñaari liggéey sax la, benn bi jëm ci jumaa ji, bi ci jëm ci dëkk bi. Bu ci àggee rek dana ko wax ci la am nañu boppam ñëpp dégg ko. Yàlla def na ci liggéey bi jëm ci jumaa ji am ci loo xam ne moo ko tànnal boppam, jox ko ndigal waa Italie gépp, wax leen ko ci làmmiñam ngeen déggee seen bopp. Yaakaar naa mu waxoon Sëñ Abdou Lahad moom Sëñ Murtada mi nga xam ne moom la Sëñ Maamoor yebaloon, ne ko bu agsee ci moom nag ko yëgal, xamal ko ne ko sant na ko waa Italie gépp, muy ndigal loo xam ne dafa jëm ci liggéeyu jumaa ji. Kon nag yaakaar naa fàttali rek lay doon ak ña ko fekkewutoon dégg ko, waaye yéen ñi fi teew moom yéen ñëpp dégg ngeen ci kàddoom, dégg ci làmmiñam. Te Italie moom ñëpp xam nañ seen pastéef, xam nañ seen taxawaay, ndax kenn mënu leen ci yoon wi, ndax ay kër Sëriñ Tuubaa yi kat bari na ci àdduna, waaye bu dee ci Europe ak Amérique la ci ëpp, foofa la jëkk a sottee ba nag ni fa la gën a bare. Waxtu ne dama daa fàttali wax ne Italie li tax muy dëkk boo xam ne bokk na ci dëkk yi ma gën a bëgg mooy dalay fàttali da ngay mel ku ne ci daara tërbiya, ndax li ci ëpp looloo ko sos, la fa jëmbatu nag moo fa màgg ba nëgëni, ñu jógee ci daara tërbiya yi rek moo tax ba nëgëni boo fa duggee da ngay mel ne ku nekk biir Touba. Moo tax mook Touba daanaka day mel ne Italie ci biir Touba la bokk. Kon nag sëriñ bi xelam dal na ci ndigal lii mu leen di sant, ndax yàlla def na ngir yi njëkk a liggéey fii ci jumaa ji ci jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu koy def, waxoon na ne dafa gëstu bañ wax ko ne Italie waa wet googu ñoo ca jiitu. Kon sëriñ bi moo na ko defal boppam, waaye yéene leen ndimbal ak tawfeex ak xam ne seen pastéef, ndax ab taalibe moom ñàkk jëf ñàkk loxoy neen jiw ko, li am solo ci moom rek mooy jëf, te xam ne amul wàcc amul noppalu, te Sëriñ Tuubaa saa soo sante dara it moo lay yombal la tax moom. Kon na seen xel dal bu baax ci ne lu fa doon ay jafe-jafe ci réew mi rek bu ndigal li accès dana ko yóbbaale. Kon ñi sant bokk taalibe yi fa nekk yëpp, ndax xam nañ seenu jàmbaar, ndax ndigal li njëkkewu ci Serigne Touba jëm si ci yéen.
Waa kër Sëriñ Tuubaa yi fi nekkoon, rawatina Sëriñ Saliou, bari na loolu ay liggéey yoo sant na leen ko ngeen def ko na mu ko bëggee. Kon loolu xam na ne ndigal li moom samaan wa taaxatan la. Kon nag Sëñ Mubaarak, yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp mbooloo mi ak ñu ngi ko àndal ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, Sëñ Mor Touré ak Sëñ Mara Jenn ak Sëñ Daam léegi ñëpp nga xam ne ko ci tudd daanaka ñi fi ne ñëpp xam naa leen daanaka lu jege luy bëgg a jege 30 at. Kon xamantuma leen, ku ci ne xam naa la. Kon ñu ngi leen yóbbante bi ak cant ak ngërëm ci bokk taalibe bi yëpp nag ci ndigalu sëriñ bi, di leen ñaanal li Sëriñ Tuubaa daale ci addiya, yàlla na leen ci fekk. Ndax moo waxoon ne daana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk fu dara nekk mu bari ko dara, dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nag ñu ngi leen digal yéen ñëpp, kenn ku ko dégg ku ne nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, rawatina ndigal lu jëm ci jumaa ji nag nga xam ne sëriñ bi moo digle woon ne waxoon ne bu ngeen ko defut itam ay yeneen bindeef dana ñëw def ko. Kon yéene ko taalib yi tax waxoon na it ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faaw. Kon ku Yàlla defal tawfeex ba nga am ndigalu tàbbi ca, rawatina muy ndigalu sëriñ bi, loolu tawfeex la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan itam liggéey bi ngeen dugg ci jàmm ba mu àgg jàmm, ba ngeen jébbal ko sëriñ bi ba mu gisal ko boppam. Barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi dellu di yeesal sunub siyaar ak sunub jébbaluwaat ci sëriñ bi, di ko teg ci loxob sëriñ Basiiru mi mu àggaleel nu ko ci loxob sëriñ Muntaxa. Sëriñ bi, dégg nañu kàddu yi bàyyi ko sëriñ bi jaar ci yow ba agsi ci ñun. Ni nga ko waxee it, mu jaaroon ci sa mag ju baax ji wax sëñ Maam Moor Mbàkke ba agsi ci ñun. Kon nag li nga xam ne ji moo war mooy noo ngi nangu liggéey bii nga nu jox ak suñ fukki loxo ak juróom, parce que yéene jëfe ni ko sëriñ bi bëgge mbaa nu ko raw. Nun waa Italie gépp day fas nañ yéene bu nu mënoon a def li wër jumaa ji wurusu ngalam yànqoo, danañ ko def. Loolu daal lan fas yéene. La ca des nag mooy dimbali leen ba suñ kattan matale ko. Waaye nun murid Italie yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maase nañ ci fas ko yéene defe ni ko sëriñ bi bëgge. Wasalaamaaleykum.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.